Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di wax rek ci problème mu Gabriel Kane ak ñëw gi mu ñëwoon seet sëñ Mountakha Mbacké. Mel na nag ñu bari jóg nañ ci wax, ñu bari jële ko politique nag. Waaw, ñu bari jële ko politique, am sax ñuy wax booy Sonko yi te fekk Sonko yoonam nekku ci. Am ci xale yoo xam ne tamit nag contre nañ Gabriel ngir yu fi jaaroon, te ñoom it ñu bëgg cee jaare mbir mi. Mel na mbir bu amee, li nit ki war a jiital rek mooy xelam. Damay nettali ñaari histoire rek, su ma ko nettalee rek dinañ xam fan lañ jëm ak jullit bu nekk naka la ci war a taxawee ci mbir bu xewee. Omar ibnul Xattaab kenn werantewul ne noonu bi Yàlla la woon bi mu ñëw ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour tuub. Booba noonu bi Yàlla la woon. Daana ànd ak yéefar yi di xeex jullit ñi. Teewul ba muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi bi ñu ko bëggee téye, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen bàyyi leen ko, bu ñëwee andi jàmm fekk fi jàmm, bu fi indee leneen fekk fi leneen loola rek. Kon nit ki dafa noonu Yàlla, teewul mu ñëw seet si nit ku baax. Est-ce que wóor na leen bi muy ñëw dafa ñëwoon pour tuub sax? Kooku soo ko tourné su boobaa musiba lay doon. Ñaareel bi mooy ku ñu wax Muawiya ibnu Abi Sufyaan. Ba muy ñëw ci yonent bi, dañ ko waral ci gileem làq ko pour bañ yeneen saxaaba yi gis ko, parce que yeneen saxaaba yi buñ ko gisee mën nañ ko rey sax ci yoon wi. Mooy wane ne comme ñi opposé wu tamit am na fuñ teg seen loxo. Am c'est normal boo gisee koo xam ne atte Yàlla yi dafa wax ne d'accordul ci polygame, d'accordul ci sax nit ñi di jur, moom moo leen war a wax nit ñi war a jure. Ku mel noonu c'est normal su jubloo ku baax nga ne ah kii kat maanaam waruñu koo jàppe comme ku am solo. Waaw, maanaam ñii contre dama leen di jàppe comme saxaaba yi nga xam ne dañoo taxawoon pour ne Omar ibnul Xattaab du agsi ci yonant bi, wala ñi nga xam ne dañoo taxawoon ne Muawiya ibnu Abi Sufyaan du agsi ci yonant bi. Te Muawiya ba mu ñëwee ci yonant bi dafa tuub. Waaw, dafa tuub. Kon loolu waral ne wax ji rek daanaka li ko daanaka jëru ko bu baax daal. Buñ génnee daanaka jëru ko bu baax daal. Buñ génnee politique bi teg na le, am na ci ñoo xam ne dañoo contre Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko yoonam nekku ci ñuy saaga booyam yi wala sax ñuy jiiñ ko booyam yi. Am ci ñoo booyam yi ñoo xam ne tamit kenn mën leen cee setal wax dëgg Yàlla, ndax am na lu fi xewoon, Gabriel Kane jëloon position ci affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, ñoom it jàpp nañ ko politique, mais Ousmane Sonko personne moom en personne yoonam nekku ci. Wasalaamaaleykum.